Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour. Bësal notification bi mu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu di mën a jot li muy dugal chaque jour. Ndiamé TV moom la askan wi yaakaar moo lay jox information yi gën a wóor.
Bu baax di leen siyaare. Waaw, gannaaw ba ñu defee émission ba pare, bon, ñu jël kenn si jëriñu muy sëñ Fallou. Sëñ Fallou, ñu ngi lay bëggee di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, di la bëggee bu baax a baax, di la sant, di la gërëm.
Ak saa bëggoon na ñi xam am sa témoignage, maanaam si sëñ bi, fan la jëlee ak fan la la indi ak yaag sa mbokk taalibe.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ah, delluwaat di la sant, di la gërëm bu baax. Sëriñ moom fi mu ñu jëlee moom, wax dëgg Yàlla, suufe na trop, waaye fi mu ñu yóbbu moom kawe na trop, wax dëgg Yàlla. Xanaa kay lu def dara lu di ko sant, di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw raay moom, képp ku ko dégg rek xam nga situation ginnaaw raay. Ndimbalub Yàlla dëgg nga mën a am rek, Yàlla boole la koo xamante ne nii fa ngay jaaree jàkk te dootoo yàqati ba faw. Waaw, ginnaaw gi loolu ca nañu boole sang bu tedd bi, sang bu màgg bi, muy Seydina sëñ Ousmane Fall rabu Yàllaahu taala. Waaw, ginnaaw bu ñu Yàlla boole moom nag, Yàlla def ci ñoom ñu xew, def ci ñu mbir mu xewale, ñu nangul ko, déggal ko bu baax, nangu ko suufee, di woy ci ay ndigalam. Ba tey ci tey ñu mel ci ginnaaw raay noo xam ne nag ku ñu gis di ñu ñëwee bu baax a baax, di nga xam ne ñii defaru nan. Waaw, defar gi nag moo leen ump ndax parce que milieu bee tax, waaye daal sant nan, gërëm nan daal bu baax a baax.
Jël yoonu Yàlla yombul, te itam nekk Yàlla tam yombul, waaye nam yan jafe-jafe ngeen si àndat ak dëgg-dëgg, maanaam yan motuwaay ngeen si àndat ba tey ngeen am li ngeen am?
Waaw, xam nga ginnaaw raay moom daa nekk milieu boo xam ne boo fi wax Yàlla sax ak yenn melokaan yi du yomb nit ñi gëm la, du yomb. Kon ndimbalu Yàlla moo ñëw rek, ndimbalu Yàlla moom bu ñëwee rek ñëw na. Ba tax na tey ci tey mbirum Yàlla jib na fi, indi na bruit, waaye tey ci tey sedd na. Tey ci tey ñu ngi taxaw di waxtaan ci Yàlla, nit ñi dina nangul, nit ñi dina gëm, xam ne lii ñuy wax nii dëgg la, te kenn defu ko ku dul ki ñu Yàlla booleel muy sëñ Ousmane Fall. Waaw, kenn def ko ku dul moom, ndax tey ci tey fu nekk ñu ngi fay dem di fa def daayira, di fa def ay cant, di waxtaan ci Yàlla, nit ñi di gën di ñëw di ko gëm, di ko wóolu. Ba tey ci tey nit ñaa ngi ñëw di jokku tey ci milieu ginnaaw raay bi. Waaw nag, ki def loolu nag duñ def dara lu fu ñu tourné di ko sant, di ko gërëm, di tudd turam ba nit ñi xam ko. Ndax comme ni ma la waxoon ci ginnaaw rek, li ma la waxoon ci ginnaaw moom laay waxaat. Ginnaaw raay dafa nekk milieu boo xam ne pour nga waxtaan ci Yàlla dafay jafe, ndax bu ñu waxee ginnaaw raay dañuy yaakaar ne quartier da banditisme la. Léegi nag loolu moo la Yàlla jeexal. Li gars yi di wax naan njëriñ tey Yàlla da koy def ci sunu mbalit. Boo xeloo rek jëriñu, waaye boo xeluwul nag doo jëriñu. Tey ci tey loolu moo dal waa ginnaaw raay. Moo tax tey nekk na milieu boo xamante ne nii ku fi ñëw da ngay jëriñu, ndax ay ndaw yoo xamante ni seen ité nekkoon na leneen lu bokkut ak Yàlla, waaye tey ci tey Yàlla rek moo nekk seen ité.
Mbokk téléspectateur Ndiamé TV, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi woon fii ginnaaw raay. Waaw, kenn si di doon waxtaan ak kenn si jëwriñu Baye Ousmane Fall, waa Ahlu Sadi, ñoom ñëpp moom mooy seen jëwriñ muy sëñ Fallou. Comme message bu mu lancé waa ginnaaw raay, dégg ngeen ko, da ngeen jokk ngeen uti ji Yàlla, ndaxte àdduna yàggul, dafa gàtt, dund bi dafa gàtt, ndey itam nit mënoo dund ba sa dund jeex te xamoo Yàlla. Bu baax gars yi, comme ni ñu ko waxee.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour. Bësal notification bi mu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu di mën a jot li muy dugal chaque jour. Ndiamé TV moom la askan wi yaakaar moo lay jox information yi gën a wóor.